Jërë ngeen jëf ci kóolute gi ak bàyyi xel gi, topp gi ngeen di topp programme Thiès TV. 6 waxtu teg na 10 simili ci Thiès kaay ak li ko wër. Ñu ànd ak yéen ci xibaaru ngoon si, jukkil leen la ci gën a fës ca bopp xibaar yi. Ca Touba la ñu koy doori. Ab accident bu metti bu am niki tey ci suba gi ci wetu corniche bi nekk ci wetu Jannatu Maxwa. Ab namar bu police bu yaboon ay détenu, maanaam ñoo xamante ne yoon daf leen teg loxo. Moom nag la ñu wax ni moo doon dem ca tribunal bu Mbàkke, dafa daanu ba dal ci ab garab. Diñ ci dëkk ci kanam tuuti. Tolluwaay mbas mi ci réew mi niki tey ajuma, yamoo ko 11 ci weeru septembre, 1361 test la ñu amal. 43 yi nag ñoom ñoo ci amee doomu jàngoro ji, 22 yi di ay cas contact, ñeent yi di ay cas importé, 17 yi di ay cas communautaire, maanaam ñi amee doomu jàngoro ji te xamuñu kaleen ko wàll. 143 yi nag wér nañu, bu ci Yàlla andee daañu dellu ci seeni ay mbokk. Daañu ci dikkaat ci kanam tuuti. Ñu wax ci lu jëm ci formation des jeunes. Kuréel gii di centre de formation BTP ba nekk ca Diamniadio di tàggat ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay ndaw ci wàllu bâtiment, lëkkaloo ak Sen'Eau ci teewaayu jëwriñ jor wàllu emploi ak formation professionnelle di Dame Diop. Ñoom nag lëkkaloo nañu daal di signé ab convention ngir tàggat ay ndaw ci biir réew mi ci lu jëm ci wàllu plomberie. Mbokk yi, loolee mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi. Daañu jeexale lii di xibaaru tàggat yaram. Laata loolu dañu ànd ak yéen ci xibaar yi biti réew. Bu ngeen taaxiloo tuuti ginnaaw bàq bi, ñu ànd ak yéen ci faram-fàcce gi. Jërë ngeen jëf, ñu nuyu leen fañ leen daan nuyoo. Ni ma leen ko junjee léegi ci bopp xibaar yi, ca Touba lañ koy doori. Ab accident bu metti moo am niki tey ci suba gi ci wetu corniche ba nekk ca Jannatu Maxwa. Ab naamaaru police nag bu yaboon ay détenu, maanaam ñu yoon teg loxo. Naamaar boobee nag doon jëm ca tribunal bu Mbàkke. Moom nag moo daanu dal ci ab garab. Benn doomu adama jaare fa ñàkk bakkanam, juróom-ñetti doomu adama jëlee ci ay gaañu gaañu. Jamono ji nag yóbbu nañ leen ca l'hôpital bu Touba. Loole nag sunu naataango yi di waa Seneweb ñoom ñoo wax loole. Dañ ci dikkaat ci sunu yeneenu jotaayu xibaar. Ñu ajjuma mook 11 ci weeru septembre.
Correctement ajusté, couvrant la bouche et le nez, le lavage régulier des mains à l'eau et au savon, vous pouvez utiliser également des gels de qualité, et le respect des distances physiques, surtout au niveau des lieux publics, dans les lieux publics et les transports en commun. Se protéger également en cette période des piqûres de moustiques en dormant sous moustiquaires imprégnés pour éviter d'autres pathologies pouvant vous rendre plus fragile. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale vous remercie. Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu ajjuma 11 ci weeru septembre bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1261 test yi ñu def, 43 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, 22 ñoo ci cas contact, mooy ñi nga xam ne mbas mi laal na leen, waaye day fekk ñu jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Ñeent cas ñoo ci importé, mooy ñu jóge bitim réew te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 17 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fi ñu ko jëlee wala ku leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Saraya am na ci ñett, Kër Massar am ci ñaar, Kolda ñaar, Fann am ci benn, HLM Patte d'Oie benn, Joal benn, Kédougou benn, Mbao benn, Ouakam benn, Pikine benn, Popenguine benn, Rufisque benn ak Touba am ci benn. 143 ci malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 30 ñu nga réanimation. Kenn ñàkkul bakkanam bésu démb alxames 10 ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,004 Ak 193 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 10,300 wér nañ si, 293 ñoo ñàkk seen bakkan, mu des 3549 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu nekk hôpital, Yàlla yëkkati leen ak jàmm ba ñu ñibbi seen kër. Ministère.
Mi nga ak mu nekkoon la bàyyeekoo foofee ca ministère de la Santé et de l'Action sociale. Mbokk yi, ni ma leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi, ca Touba la ñuy dem. Ni ma leen ko waxee, ab accident bu metti moo am foofee ni ki tey ci suba gi ci wetu corniche ba nekk ca Jannatu Maxwa. Ab naamaaru police nag bu yaboon ay détenu, maanaam ñu yoon teg loxo, bu doon dem foofee ca tribunal bu Mbàkke, moo daanu dal ci ab garab. Ci noonee nag la ci benn doomu adama daal di ñàkk bakkanam, juróom-ñetti doomu adama it jëlee ci ay gaañu gaañu. Ba jamono ji ñi ngi foofee ca l'hôpital bu Touba. Xibaar yooyu nag, ñii di waa Seneweb ñoom ñoo ko wasaare. Mbokk yi, ñu wax ci leneen lu jëm ci wàllu formation des jeunes. Centre de formation bu professionnel bu BTP ba nekk foofee ca Diamniadio ak ñii di waa Sen'Eau, ci teewaayu jëwriñ ji yor wàllu emploi ak formation professionnelle di Dame Diop nag, ñoom nag lëkkaloo nañu daal di signé ab convention ngir jël ay ndaw yu takku fii ci réew mi, tàggat leen jëm lu jëm ci wàllu plomberie. Loolee nag, ke ko teewee bokk na ci Serigne Mbaye Thiam. Moom moomee nag, li mu xamle mooy que ni loolee daañ ko amal ci ñaari pàcc. Bi ci njëkk dina am ci diiru 7 fan foofe ca Diamniadio, ca centre BTP, laata ñu koy jeexalee pàcc bu mujj foofe ca Sen'Eau. Foofu it daañ fa def lu toll ak 7 fan. Serigne Mbaye Thiam la ñuy teewlu, di jëwriñ jor wàllu ndox ak assainissement, ci ni mu gën a yaatu.
Diggante société Sen'Eau nga xam ne moo yore fi mu nekk nii ndoxu Sénégal ak centre de formation bi nga xam ne moo nekk Diamniadio, di centre de formation di former xale yi ci liggéeyu bâtiment, tabax. Ñoom ñoo lëkkaloo pour may ay doomu Sénégal yoo xam ne yi ay xale lañu, tàggat leen ci métier yi def plomberie, mooy ñi nga xam ne ñooy liggéey ci mbirum ndox, ci liggéey ci mbirum tuyau. Ñu def ko nag ci anam boo xam ne bii xale yooyu dañuy ñëw def ayu bés fii ci centre de formation bi, ba pare dem def beneen ayu bés fële ci Sen'Eau, mu am ku fa nekk xam liggéey bi di leen ko won. Loolu dafa méngoo ak li nga xam ne moom la président Macky Sall bëgg, mooy ñu am ay xale yoo xam ne mën nañu liggéey waaye xarañ nañu ci seen liggéey. Dafa méngoo tamit ak li mu bëgg, mooy xale yi di am xëy, am liggéey. Dafa méngoo tamit ak li nga xam ne moom la ñu ñun ñëpp ku ci nekk di ko sàmm ci liñ la dénk, mooy mu am lëkkaloo bu am ak entreprise yi ak centre de formation yi, pour que lëkkaloo boobu mën di former ay xale yu am qualification yu baax. Looloo tax mook sama naataango Dame Diop mi yore ministère emploi, formation professionnelle ak artisanat, ñu ñëw fii tey pour wax centre de formation bu Diamniadio bi ak Sen'Eau, di leen wax waaw góor, di leen wax jërëjëf, di leen wax ne loolu ngeen def méngoo nga ak politique gu gouvernement Sénégal.
La rencontre d'aujourd'hui revêt à mes yeux un double intérêt. Certes, elle consolide le partenariat.
Mi ngoog, mu nekkoon Serigne Mbaye Thiam. Ginnaaw ca Diamniadio, dañuy ñëw fii ci diwaanu Thiès, wax ci taw wu metti nga xamante ne moo fi amoon ci fan yi ñu génn. Dem fële ca kër Abdoulaye Yakhine ca Mangoya. Askan wa yeewoo foofee nag, xam ngeen ni saa su ne dañuy jànkonteel ay jafe-jafe ginnaaw bu tawee ba noppi, ndax mën ma ñu dëkkaale. Ñenn ca ña fay yeewoo ak kuréel gii di association Thiès doomu Murit ga, ñoom nag yàgg nañu di yuuxu walloo ci kanamu kilifa yi nekk fii ci diwaanu Thiès. Ci loolee nag, jëwriñ ji nekk fii ci bopp commune bu Thiès Est di Pape Basirou Diop ak i ñoñam demoon nañ nemmeeku ji leen foofee ngir bokk ak ñoom tiis wi nga Xamante ne saa su ne moom moo leen ni dal ba noppi it xamle na ni daana xaatim ab bataaxal jébbal ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw nguur yi teew fii ci diwaanu Thiès ngir ñu wut ay saafara jëmee ko ci loole ci nu mu gën a gaawee. Ñu teewlu Pape Bassirou Diop ci micro Mamadou Lamine Dione.
Waa, jàngat bi ñu ci am, defe naa ni ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Mu nekk loo xamante lu doy waar la, mais li ñuy jiital itam toujours mooy nekk na loo xamante ni li ko waral mooy taw bu bari bi nga xamante ni mi ngi jóge ci sunu borom. Donc di sant Yàlla tam bi nga xamante ni dégguñu ci ku ñàkk bakkan. Lu ay dégâts matériels la yoo xamante ne yu métti lool la. Moo waral ñu ñëw nag di massawu si ñi nga xamante ni ñoo fi dëkk. Rawatee man maa ngi dëkk ci koñ bi laa dëkk, ndax maa ngi dëkk wetu terrain Cosmos. Te chaque, defe naa lii du première fois bi. Donc daaw it c'était la même chose, mais ren moom jéggi na dayoo, parce que li ñu gis ci li ndox mi def ci dégâts vraiment moo tax nag ñu war a taxaw seetlu. Nga xamante ni nag dama ànd ak la commune ñëw avec les élus locaux ak administration bi. Nga xamante ne bu ñu demee nag dinañ adresser des correspondances à qui de droit, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi di ay autorités, les représentants de l'État, ñu mën a ànd tam encore ñëw def ci visite, parce que tam lu mel nii mën na jur leneen lu ko ëpp. Parce que man bu fekkee mag état bi, bu fekkee yenn mag ñi, te d'ailleurs ngir ngeen taw bi li mu def ci ay ñu mu jël seen bakkan. Donc lii tam mën na nekk loo xamante ni mën na ëpp loxo. Donc nag ñun dinañu suñu kéemtalaay kattan bi ñu war a def rek mooy bi ginnaaw bu ma constaté lii ba pare, dinañ gis le représentant de l'État, ñi nga xamante ni ñoom légalité moo leen fi bàyyi, comme le préfet département avec le sous-préfet de la commune ak les services yi nga xamante ni tam seen liggéey, comme lu mel ne ONAS ak LONASE ak ONAS ak yooyu, ñu ñëw jéem a Ageroute, ñu jéem a ñëw xool service d'hygiène, ñu xool ba xam, parce que fii pour ñu dëkkaat fi ça sera un problème, te taw bi arrêté gul ndax Yàlla moo xam.
Mi nga ko mu nekkoon Pape Bassirou Diop di maire bu commune bu Thiès Est. Mbokk yi, li moo ndar képp ponk bu njëkk ci xibaaru ngoon si ci biir réew mi. Bu ngeen taxiloo tuuti ginnaaw bàkk bi, ñu ànd ak yéen xibaar biti réew. Xibaar yi biti réew, benn ponk la ca réewum République démocratique du Congo, ca région ba ñuy wax Ituri. Foofee nag 23 doomu aadama lañ fa faat. Bu ngeen fàttalikoo, 8 fan ci weeru septembre bi ñu weesu la woon. 2 fan ginnaaw loolu, 35 doomu aadama it faataat nañ leen foofee. Ba tax na nag jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi moom nag ñamu jam baaraamu tuuma mooy ab groupe rebelle rek boo xamante ne ña nga bokk ca réewum Uganda, bokk ci kuréel gi ñu dippee Force démocratique alliée, nekk ADF. Loole nag du gulet foofee ca région bu Ituri, ndax atum 2017 la ñu nemmeeku ñaawteef yooyu samba booy def foofee di ko jëmee ci askan wi. Waaye nag lu tollook 890 doomu aadama jot nañ ci ñàkk seen bakkan ci atum 2017 ak nega nii. Waaye it 17 doomu aadama jamono ji dañoo réer ci àllu Ituri bi, kenn gisu leen. Ba tax na nag gouvernement bu Congo jël na ñi nga xamante ne ay ancien chef guerre lañ, daal di leen yebal foofee ca Ituri ngir ñu daal di amal lii di kaaraange jëmee ko ci askan wa nekk foofee. Mbokk yi, li mooy ponk bu ñu njëkk ci xibaaru biti réew. Bu ngeen taaxirloo tuuti ginnaaw bàkk bi, ñu jeexalee lii di xibaaru tàggat yaram. Xibaar yi tàggat yaram, benn ponk wala ñaari ponk lay doon. Dañ koy dooree ak li nga xamante ne moom mooy beach soccer, maanaam footballu tefes. Coupe d'Afrique bi nga xamante ne ñoo ngi ko waroon a amalee woon ca réewum Uganda, waaye nag loolu mujjuta antu. Ni ki dem nag comité exécutif bu Confédération africaine bu football, di kuréel gi ngànk wàllu football fii ci diwaanu Afrique nag, ñi ngi doon amal ab daje démb. Waaye nag li ñu xamle mooy réewum Sénégal nag moom mooy amal jongante yooyee bi nga xamante ne war na dajale lu toll ak 8 réew fii ci Afrique nag. Waaye nag bu leen fàttali ne ni ñaari réew yi nga xamante ne ñoom ñoo àgg ca final boobee, ñoom ñooy dem teewal Afrique ca jongante yu mag yi war a am ca réewum Russie ci atum 2021 ci weerum juillet. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu dañuy dem ca réewum France, wax ci li nga xamante ne moom mooy programme ñetteelu bëccëg bu Ligue 1 française bi. Tey nag lañ koy door ci àjjuma ji. Bordeaux dina laale ak kii di Olympique de Lyon bu 8 waxtu jotee. Ëllëg nag ci gaaw gi, Montpellier dina laale ak OGC Nice bu 5 waxtu jotee. Saint-Étienne dina dalal Racing Club bu Strasbourg bu 8 waxtu jotee. Ci dibeer ji, Lille dina Dalal Metz bu 1 waxtu jotee. Angers dina dalal Reims bu 8 waxtu jotee. Dijon ak Brest dinañ laale foofee tamit lay amee ca réewum France. Lorient ak Lens it daañu laale bu 7 waxtu jotee. Nîmes dina daje ak ki nga xamante ne moom mooy Stade Rennes bu 8 waxtu jotee. Monaco ak Nantes daañu laale bu 5 waxtu jotee. Waaye nag jongante bi nga xamante ne moom mooy jongante bi gën a rëy foofee ca réewum France dina dox ci diggante Paris Saint-Germain ak Olympique de Marseille. Loolee dibeer lay doon bu 8 waxtu jotee. Mbokk yi, li moo ndar képp xibaaru ngoon si. Xanaa rek di jaajëfal Lamine mi nekkoon ci xarale gi, di jaajëfal équipe bu rédaction bi yëpp, leen wax ni bu leen toxal seenub seetaan. Ci kanam tuuti di ngeen am seen émission Ëttu Xasaayit, ngeen ànd ceeg Mamadou Dieng Sy. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, leen wax dig daje ëllëg ci yeneen jotaay xibaar. Jaa ngeen jëf, ñu fanaan ak jàmm.